Tudd Ibrahima Ka. Waaw, man baykat laa, baykat soble ak pomme de terre, carotte, tomate yëpp. Waaw, li ma béy ne fii nii 1 hectare la. Benn employé laa jël nag, ñu ñaar ñoo def lii. Defe naa première campagne. Waaw, amoon nañ produit, amoon nañ kii production bu baax moom. Rendement bi moom nekkoon na 45 tonnes. Réalisation moo xawoon a des ndax boobu marché dafa tëju, moo tax mu tombé Covid 19 bi mu xaw cee joué, ndax boobu pour baana baane mën a ñëw nga jaay nga jokkoo ak ñoom tamit xaw naa nekk jafe. Mais heureusement fekk man amoon defoon naa ay démarches ci côté commercialisation, demoon def ay étude du marché Touba, Kaolack, amoon ay commerçant yi ñu jokkaloo woon. Loolu moo ñu mayoon, moo tax ñu xaw soulagé wu tuuti. Man dama bokkoon ci ñi mbëkkoon gaal dem ba demee nag moo souffrir àll ci àll bi lool, daj fa lu metti lool, yàq fa xaalis bu bëri, fi def fa temps bu bëri. Mais ba ma fa nekkee lu yàgg, ma xam ne man ci li ma nekk nii du dëgg, ma jéem a retourner sama réew. Ba ma ñëwee, li ma njëkk def mooy waxtaan ak sama bopp. Li ma njëkk def mooy waxtaan ak sama bopp, ma xam ne man am na mission boo xam ne war naa ko servir sama gox avant dara, parce que nit ku nekk missionnaire la ci àdduna. Ci laa toog xam ne sama liggéey bi léegi li ma war a def mooy joxaat ko gëddëm, jox ko gëddëm. Yaakaar naa ma ko joxee gëddëm bi war, normalement dinaa ci mën a réussir. Sama collaboration ak waa Osez Entreprendre moom, wax dëgg Yàlla, njëriñ kese la, parce que ba ma collaboré ak ñoom ba léegi, ñu dañ ma gën a motiver pour ma gën a toog fii ci côté formation yeeg ak seet si bi ñu lay seet toujours sax, yow da lay gën a motiver. Ñii ñu ngi lay topp ne li ñu lay waxoon ñu ngi lay accompagner ba léegi, surtout côté accompagnement bi ba ñu mën a jotee ci financement yi ci temps bi nga xam ne mooy temps bu baax bi aussi. Yaakaar naa bu ñu ko defee rek ñu bëri mën nañ toog fii tekki fii aussi. Waaw, ndax man moom fi mu ne nii gëm naa ko.